Dalal ak jàmm, defal comme si sa kër la.
Merci, mais am na lu ma jaaxal tuuti, parce que fii nga dëkk nii, man maa la dese ci àdduna te joxuma la xaalis boo dëkk fii.
Dëgg la.
J'aimerais bien savoir kan moo nekk ci ginnaaw lii.
Tonton, tey du nga xam lu bari, lu bëree bëri moo xew sa ginnaaw. Fii ni ma nekk tey, dafa am ki may bëgganteel, moo ma jëlal fii di ma toppatoo, lu ma bëgg mu nekk ci, jooyu ma dara ndax moom. Dem nañ sax ba programme mariage man ak moom suñu diggante.
Non, mariage teel na, parce que gisoo ndey, gisoo bàyyi, man maa la dese. Bala ngeen di wax waxu mariage, danga ma koy indil ma xool ko, xam fan la bokk d'abord. Li mu def nii nag, c'est bien beau, certes jàppale na la, mais man bugguma ku la jàpp otage, parce que ku la defal li ëllëg lu mu la defloo di nga ko nangu. Waxu mariage nañ ko teg ci suuf, fexeel ma gisanteeg moom, xam mooy kan ak ban famille la bokk. Te lii mënta wéy, dinaa def le tout bu doo soxlaal góor dara. Génn naa, xam naa nu ñuy wute xaalis, dinañ ci waxtaan. Maa ngi lay remercier aussi parce que rusoo maa fekk prison. Bari na ñu nekk ci prison bële, mook néew yi ñu gas dugal ci bàmmeel lañ leen jàppe, amatuñu bokk. Encore une fois, merci.
Tonton, man mënuma laa fay, man yow rek laa am. Ba tax na lépp lu ma mën a def rek dama koy def ngir jëmm ji. Ginnaaw sama yaay, yow laa dese. Defal comme sa kër, ndax sa ginnaaw la sama yaay gaañu, te boobu ba tey gisuma kenn ku dul yow. Metti woon na lool te sa ginnaaw am na loo fekkewul. Dama doon jéggi tali, moom it muy jéggi di ma fekk si, oto tël ko mu faatu.
Mais yow boobu mag nga, au moins sa yaay ba muy ba koy oto bi di mbëkk, war ngaa mën a jël numéro bi, parce que délit de fuite boobu dañ koy régler.
Oto boobu fu ma ko gis dinaa ko xàmmee.
Mais jël nga numéro bi, non?
Malheureusement deux derniers chiffres rek laa jàpp.
Aucune importance.
Mais man oto boobu, tonton, fu ma ko gis dinaa ko xàmmee.
Mën nga ko bañ a gisati aussi. Ce qu'on va faire mooy moom bu dawee yaakaar ne rëcc na, ëllëg ci kanamu Yàlla dina jàkkaarloog sa yaay te ñoom ñaar dinañ ko layoo. Bàyyil wax jooju ci suuf, mais je ferai tout ba ñu am xaalis, d'accord? Fexeel ma gis ki ngay bëggante la.
D'accord, amul problème, dinaa fexe def ba yéen ñaar ngeen gisante, ngeen xamante. Ñu dem ma dalal la, ma wan la sa nekk. Ma noppal. Nga xoolaat ko bu baax.
Xaalis bu mu war a jot la nag, parce que accident bu ma defoon la. Dinaa jot xaalis bu baree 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 bare, te lépp pour yow la. Naa la wax lu may liggéey.
Man mënuma la bañal dara. Tey bu ma sañoon, loo ma sant rek mu mënal la ko.
D'accord. Qu'est-ce qu'il y a? Attends.
Gis nga ñaar ñi dugg si léegi nii.
Da ngeen xam?
Waaw.
Ñi ñan lañ?
Gis nga daam bi?
Ouais.
Yaay Oasis la.
Oasis, ton copain?
Oui.
Et l'autre?
C'est son meilleur ami.
Tu sais pourquoi je t'ai amené ici?
Non.
Alors, écoute-moi bien ce que je vais te dire.
Xamoon nga ñëwaat parce que li ngay waaj wax nii ay bombe la.
Non, du bombe sax, mais dama la bëgg a wax rek ni différence d'âge bi ñu am, pour man amul benn problème.
Ok.
Xam nga lan moo ma neex? Ànd ak yow dem restaurant, ànd ak yow dem, je sais pas, au bal. Non, au bal on dit plus. Ça c'est vieux ça, au bal.
Non.
En discothèque, partout, partout.
t'inquiète pas, man Rusuma di ànd ak yow fenn ah.
C'est vrai?
Rusuma si, parce que je t'aime.
T'es sûr?
Certain.
Ouais.
Dafa leer.
Tu l'as dit, je t'aime.
Non, si.
Ça, c'est le mot qu'il fallait pas dire.
Soo bëggee ma dolliwaat.
C'est vrai?
Si.
Vas-y.
Dama koy denc ba après.
Non, mais t'es sérieux?
Si.
Tu sais quoi?
Mais là ni ma leen gisee, couple lañ. Dinaa la jàngal lan mooy àdduna ak lan mooy nit. Bul am confiance ci kenn. Chut. Ne dis personne. Silence.
Salaamaaleykum.
Ça va, jeune homme?
Ça va bien.
Tonton.
Ça va bien?
Ça va.
Oasis. Tonton Mac.
Tonton Mac. Merci. Tonton, ça va, na nga def?
Avant tout dama lay remercier parce que wax na ma lu baax li nga ko defal yépp, en commençant par fi nga ko dëkkal, parce que kii toog lu ko waay defal rek man la ko defal. Maak ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. Maa ko doon jàppale, mais si biir prison bi laa ñàqee lu bari. Defe naa ne wax na la maa ngi woon prison. Ma bëggoon nag nga defal ma dara ba fii li nga ko defal yépp, calculer ma ko, nga dajaleel ma facture yi, te xam ne bis bu ma téye si li ma war a téye dinaa la ko rembourser. Muy benn. Deuxièmement, mi ngi may wax waxu mariage, mais teel na parce que foog ma xam yow la kan ak ci ban famille nga bokk. Indil ma say kilifa ma wax ak ñoom.
Merci tonton Mac. Bon, yàgg na maa wax say wax. Certes mosuma ñëw seet si la parce que sama liggéey moo ma ko maye. Ma di la wax xamal leen kii lu ma def ci moom du ko mérité. Dama ko xam mu doon ku sympa, doon ku yaru, ku gore, moo tax ma bëgg ko. Lépp lu ma def ci moom suñu bàyyante woon tey tey tey, ñaanuma ko Yàlla, moom moo ko moom, ndax moom moo ko mérité. Beneen bi tamit mooy pour man teelul mariage bi, ndax ñoo ngi bëgg a yàgg man ak moom, te bëgg naa wéeruwaay. Man nag Thiès laa dëkk, sama papa Thiès la dëkk, sama yaay Thiès la dëkk. Danoo divorcé, dëkkuñu ensemble, mais dinaa fexe ba indi fi sama papa mu xamante ak yow.
D'accord, dinaa ko xaar, mais dama la siy dolli dara rek. Fii yaa ko fi dugal, mën naa ne yaa ko moom fi mu dëkk, mais loolu taxul aussi nga am benn droit ci moom wala benn droit boo xamante ni heure bu la neex dugg ci kër gi wala heure bu la neex génn. Kii bëtam xonkee damay mer te waruma mer. Ku ko def lu ko metti, xaw ma ku tooñ ak ku tooñul, damay dal ci sa kaw. Beneen bi mooy nag xam naa man duma fi dëkk, naa wuti fu ma dëkk, mais sama bët maa ngi ko teg ci moom, maa ngi ko teg ci kër gi.
Junju la nag. Merci.
Tonton Malick, na sa xel dal. Koo xonkulul bëtam ba heure bii, duma xonkul bëtam. Merci. Merci.
Yéex naa ko am ndax sëy naa lu yàgg aw ma ko, waaye bi Yàlla defee ma am ko, ëmb ko, nàmpal ko ci sama ween wi, yar ko muy doom ju ma déggal, bu ma nangul, ndax fu mën nekk ci àddina rek dama ko naan il faut garder les pieds sur terre et la tête sur les épaules. Waaw, demeek sa xel ak sa xol, xam naa ne daal résultat bi la Yàlla indi tey jii rek. Ma ko ciy sant bu baax a baax moom Yàlla sunu borom.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal. Gis nañu sentiment bi nga xam ne jëlee nañ ko fi ndax xol nga waxee. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon kër DG Kader. Mbokku téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon, di am yaakaar ne rek dana leen neex. Jaajëfal nañ leen, dig daje ci beneen interview.
Alors DG.
Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Ça va bien.
Xam naa ni xam nga ma de yow.
Xale màgg na.
Ah bon?
Mën naa ne ba ma lay gëj a gis mooy sa jour ngénte. Bokk naa si ñi la téye si sama loxo bi. Te ba ma la xoolee boobu liir nga. Gisoon naa si yow chance, réussite. Bébé jamaa nga woon. C'était pas facile. Bu fekkee Sénégal am na ñu la fi dàq ngénte, kenn dàqu la fi laaxu ngénte. Je te connais très bien, mon fils. Ana sa yaay?
Sama yaay mi ngi fi.
Nekkuma fi woon, dama demoon voyage. Mais même les murs ont des oreilles. Dem naa ba xam ne DG nga, am na loo jiite, kilifa nga. Ndam la ci man ma ñëw gis la, parce que lu ma xaaroon ci yow la. Ma ne bala maa gis sa yaay naa ñëw gis la d'abord. C'était juste ça.
Mën naa la poser benn question. Qui es-tu?
Bu ma tëbee léegi wax la may kan, du neex. Mais ni ma def ba xam yow yaay kan, xëy na moom dina la wax man may kan. Loolu moo dàq. Du ma jël sa temps, kilifa nga. Maa ngi ñëw dem, c'était ça.
Ok.
Merci.
C'est bon. Attends, ma boole la ak secrétaire bi mu jox la lu
Passe.
C'est gentil. Leen rek laa bëgg comme passe. Sa numéro téléphone yaay, parce que gëj naa kaa gis.
Ku lekk sama laaxu ngénte ba xam ni neex na kañ, war a mën a xam sama yaay.
Merci. Bonne chance.
Merci.
Amina rek.
Amina, changé woo, t'as pas vieilli. Quel est ton secret? Ne me dis pas que xàmmewoo ma.
Yow? Non.
C'est vrai. Jamono ya may xam dama defoon ay locks. Ça te dit quelque chose?
Non.
Où est le bébé? Le bébé DG. Le trésor. Là, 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 tu me reconnais. Je suis Mac.
Mac?
Ouais.
Mais yow, dañ la tëjoon à perpète.
Bonne conduite génne na ku nekk ci prison bi. Kon lii mooy sa wax, lii mooy sa taxawaay. Kon ça veut dire que ne bu ma deewoon ci kaso bi, sama reliquat du ma ko mas a jot. Nga gore di seet si woo ma ci kaso bi, ñëwoo fa, taxawoo ma, xooloo sama lenn. Et pourtant ba nga soxlaa taxawoo ma la noonu. J'étais présent devant toi. Dama génn nag ruiné wu, aw ma dërëm. Te li ma bëgg a liggéey, yaa ma koy jox, ndax ñamu njulli salbe si lañu bokk. Dama war a téye ci lu dëgër te ci yow lay jógee.
Man mii?
Na nga gore.
Nii compte même pas.
Hey, xale bi màgg na. Jox ma sama wàll.
Yow lu sa yoon?
Où est le DG?
Lu ciy sa yoon, lu sa yoon ci DG?
Tey nga may wax lu yow.
Man dama seq ak yow ay reliquat ak xaalis. Soo réunion ci man ngay ñëw.
Ah bon?
Lan laa la ameel?
Mais ba ngay ñëw sama tànk di jooy, di ma tàllal ñaari loxo ngir ma dimbale la.
Eh, xoolal.
Message bi nga tenir ak man.
Loolu passé na.
Passé na.
Passé na, jeex na. Génnal ci sama vie ak ci sama vie wu njaboot. Dégg nga baax li ma la wax.
Boo déggee ñu naan présent passé moo tax.
Sa tànk yi nga fi Déglu ma.
Sama xaalis laa bëgg nga jox ma ko. Tu me dois 100 millions.
Xoolal, bu fi yuuxu.
Et tout de suite.
Bu fi yuuxu, fii sama kër la, man maa am droit yuuxu. Dama bëgg sa tànk yi nga fi indi woon nga delluwaat ci njekk ak teraanga.
Kër gi li la fi samp, man dama cee am wàll.
Amoo fi benn wàll.
Ah bon?
Génnal kër gi.
Danga may bañ a jox.
Yow lan la?
Danga may bañ a déglu.
Dégluwuma la.
Dinaa def bruit.
Dégluwuma la, xaw ma la.
Xam nga ne di nga ñàkk doom, di nga ñàkk jëkkër.
Dangay wax doom. Xam nga lu ma lay yëgal? Génnal, génnal, jógal.
Bonjour.
Bonjour, ça va? Kii kan la?
Amul importance. À bientôt.
Alaaji. Amina, doo wuyu, kii kan la?
Benn connaissance bu yàgg rek. Allo, kookan la?
Alors Amina, comment tu vas?
Waaw.
J'espère que jot nga sama yóbbante. Où est le DG?
Waa, ma ne léegi il faut ñu fexe gise ma ak yow. Ndax fi ma nekk nii baaxul, mënumaa wax.
Bon, je t'avais dit que ne dinaa def bruit. Premier avertissement laa def. Am naa contact ak le DG, l'enfant DG. Ba fii pare naa pour négocier ak yow.
Waaw.
D'accord.
Dégg naa la.
Heure boo décidé, woo ma ci numéro bi ñu gisante.
Awma temps à perdre nag, dama yàqamti.
Baax na, waaw. Mag mii nag, il faut ma sàkk pexe ci ay mbiram, parce que kii kaful.
Comment vas-tu?
Maître Leno, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm. Naka famille bi? Ba ñu ngi lay.
Waaw, xam nga nag, le mot prison dafa diis. Boo nee prison laa génne wala ñu ne prison la jógee rek, am na ñoo xam ne duñu comprendre, dañ lay daw. Mais ak sama famille maa ngi ñëw par ndànk-ndànk quoi. Donc dama jël sa temps nag, ndax depuis audience ba ba tey gisantewaatuñu, mais dama ñëw juste rek pour wax la merci, ndax sama dossier xam naa ndawul woon, sonn nga ci, yëg naa li nga ci daj ba tey ma mën a am liberté. Donc dama fi jaar rek pour wax la rek merci beaucoup. Te ñaanuma ko Yàlla nag, mais à l'avenir soxla boo mën a am, bu fekkee mën naa ko yëg, donte sax ñaan laay def, ma participer si pour mën a xam ne am na lu jóge ci man ñëw ci yow, mu nekk genre retour. Merci beaucoup, maître.
Man nag sama liggéey rek laa def, ndax ba may sol mbubb bi dama waatoon ni lu yoon tëral rek laay def.
Mais am na ñu ko xam te defuñu ko, donc bu fekkee ne xam nga ko def ko, yal na la si Yàlla jàppale.
Merci. Mais ba yaa ngi bàyyi xel ci juge bi lam la waxoon keroog tribunal, parce que yow li nga def délit bu grave la, ngay mbubboo turu médecin ba nga def jëf ju bon ji. Médecin yi mere nañ la, population yëpp mere nañ la.
Maa ngi ciy bàyyi xel bu baax.
Man nag je suis prête pour jàppale la, bu fekkee da nga am projet ma jàppale la si.
Damaa juumoon parce que du yoon may jël turu médecin di ko bàqoo ba def ci la ma cay def, ba li ma cay fekk fekk ma ca. Na sa xel dal, duma ko defaat. Projet bi ma bëgg a jàppale nag, may ma temps ma réfléchir, xam lan laa bëgg a def ak tamit doog a génn prison. Ci lu ma nekk di nga ko yëg. Encore une fois, merci. Mën naa laa laaj?
Bien sûr.
Tu es mariée?
Non.
Mais lan la gars yi di xaar?
Damaa gisugul rek.
Xam nga nag d'habitude ñu mel ne yéen, gars yi mën na leen bëgg mais dañuy ragal tellement que garde bi day fort, avocat, commissaire de police wala mës nañ la wax tu es belle?
Non. Mais lii yëpp lan la ñu ut suñu discussion man ak yow?
Dara. Waaw, amu ci yoon de, wax nga dëgg, amu ci yoon. Mais incha Allah à l'avenir naa la invité, même bu dee resto, nga gën maa xam, ma gën laa xam.
Pourquoi pas.
Merci. Kon met ndekk di nga reetaan. Waaw, boo nekk audience ba moom ak garde bi day metti.
Waaw, des fois da ciy baax. Bés boo paree ci invitation bi rek, moi je suis prête.
Merci maître.
Ok, la prochaine.
Merci. Laure.
Oui, tonton Mag.
Dama gis ne sa waa ji depuis ba ma waxee ak moom ba tey gisuma ko, gisuma ay mboqam. Ah, mi ngi bëgg a yàgg nag, te taaru jigéen sëy, te jigéen matt àll la, ni nga koy gisee bëgg ko noonu la ko say morom di gisee leen di ko bëgg. Ba tax na bëggoon naa xam moom fu mu toll ci mariage bi.
Waxtaan na ak moom, ne woon na pour ma may ko mu waxtaan ak famille am, te moom yaayam bi ko jur, certes que moo ko jur mais yaru ko. Tantam bi ma présenté woon, kooku lay waxtaanal, ñu xool famille bi, fexe nuñ fi ñëwee waxtaan si ak yow, ñaan si.
Waaw, parce que daal sama jeune muy dugg di génn te mariage doxul seen diggante. Donc dinaa ko mayaat délai nag, mais du yàgg nga wax seeg moom, d'accord? Te damay waxaat rek, li mu la defal ni c'est bien beau, mais man li ma gënal mooy yow nga am loo moomal sa bopp. Je te laisse.
Tonton Mag.
Oui.
Gis naa ni fan yi yaa ngi dugg di génn, te man yow rek laa am. Bi nga nekkee prison, jooy naa fu kenn yégul. Bu ma daan ñëw di la seeti, di la bàyyi ginnaaw, daf ma doon metti lool, waaye mënuma ci woon dara. Su ma daan toog di lekk, maa ngi naan ba xam sama nijaay fi mu nekk mi ngi lekk. Bu ma tuddee guddi, maa ngi laajte ba xam yow fi nga tëdd baax na ci yow. Ma bëggoon nag bu fekkee dafa am ci loo nekk nga wax ma, bu dee Oasis mën na la ci jàppale, ñu mbooloo jàppale la.
Merci ci bàyyi xel bi nga ma bàyyi xel, waaye loolu na sa xel dal. Soxloo man ndimbalu kenn, ndax jamono ji lu la waaye dimbalee xoole la ko wala tappas la histoire wax la ko. Doxuma ci monde boobu. Li ma war a jot bu ma ko jotee, li war a jóge si ma ñëw ci yow dina ñëw ci yow. Awma lu la gën, awma lu la ëpp, parce que dama lay xoole sa yaay, di la xoole jarbaat. Rassuré nga ma nag que quelque part am na kuy toog di ma bàyyi xel, muy sama jarbaat. Merci.
Fais attention à toi, man yow rek laa am.
Prison, sa tonton dootu fa dellu. Merci. Je te laisse.